Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Daara daara
yaa yóbbu ma daara.
Daara daara
yaa yóbbu ma daara. Dama bëgg baax man si daara la baaxee.
Dama bëgg texe man si daara la texe ne.
Daara daara
yaa yóbbu ma daara daara daara
yaa yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
si daara la baax ne.
Dama bëgg texe man si daara la texe Daara daara
ne. yaa yóbbu ma daara.
Daara daara ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
si daara la baax ne.
Dama bëgg
texe man si daara la texe ne. Daara daara
yaa yóbbu ma daara.
Daara daara
ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
si daara la baax ne.
Dama bëgg texe man ci daara la texe ne.
Daara daara
yaa yóbbu ma daara daara daara
ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
ci daara la baax ne. Daara daara ba yóbbu ma daara.
Yaa yóbbu ma daara daara daara
ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man ci daara la baax ne.
Dama bëgg
texe man ci daara la texe
daara daara yaa yóbbu ma daara.
Yaay yóbbu ma daara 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 ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
Ci daara la baane. Dama bëgg texe man ci daara la texe. Daara daara
yaa yóbbu ma daara.
Daara daara ba yóbbu ma daara. Dama bëgg baax man
ci daara la baax
ne. Dama bëgg texe man ci daara la texe ne. Yaa yóbbu ma daara daara daara.
Ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
ci daara la baax ne.
Dama bëgg texe man ci daara la texe ne. Daara daara
Yaa yóbbu ma daara.
Daara daara ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man
Ci daara la texe ne.
Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara, daara, daara. Ba yóbbu ma daara. Dama bëgg baax ma.
Ci daara la baax ne.
Dama bëgg texe ma. Ci daara la texe ne. Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ba yóbbu ma daara. Dama bëgg baax ma. Dama bëgg texe ma. Ci daara la texe. Daara, daara. Daara, daara, yóbbu ma daara.
Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara, daara, daara. Ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma. Ci daara la texe. Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ya yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma. Ci daara la texe. Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma.
Ci daara la texe.
Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma.
Ci daara la texe.
Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ba yóbbu ma daara. Ci daara la baane, dama bëgg texe ma. Daara, daara.
Ya yóbbu ma daara.
Daara, daara, ba yóbbu ma daara. Daara, ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma. Daara, daara. Daara, daara, ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ak ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen ndokkeel bu baax a baax. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, tey rek ñoo ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci daara yi Serigne Hamdil Moustapha Diop, ci conférence bi ñu amal ci fii ci Daarul Habib. Gannaaw loolu nag, ñoo ngi fii nga xam ni moo di ci exposé bi nga xam ni dañ koy def mu feggoog baas bi ngir def xamle lenn ci jaar-jaari daara ji ak ay kiimtaan yoo xam ni ñooñ daara ji def nañ ko.
Daara ji nag mi ngi tënku ci ñetti ponk, maanaam ci jàngale Alquranul Karim ak yar, jaare ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci njàngalem Cheikhul Xadim. Daara ji nag, gone gi bu tàmbalee, danañu tàmbaleeg moom niki ni ñu baaxoo tàmbaleeg gone ci dalal ko, teete ko ba mu wattu téereb Yàlla bi. Ginnaaw bu ko wattoo nag, ñuy wéy ak moom ci di ko teete, mu koy beqi beqin wu rafet, maanaam di ko bind mbind mu wér te du ko gestu. Ay ab diir ginnaaw bu jugee ci loolu nag, ñu doog a wéy ak moom, mu doog a jublu ci bind li nga xam ni moo di téereb Yàlla bi. Ba loolu sax moo waral bind nañ fi ay kaamil yu baree baree bari. Boo leen xoolee da ngeen gis ci biir baas bi yoo xam ni ay ñoo xam ni ñu jaar ci biir daara ji ñoo ko bind. Ay aliwa yu beq yi yu baree baree ngi fi ci biir baas bi yoo xam ni gone yi ci biir daara ji ñoom ñoo ko bind. Gannaaw loolu nag, ñu di leen ànd ak yéen ci benn leeral boo xam ni ab tënk bu ndaw a ndaw la rek ci doxinu daara ji. Daara ji boo xoolee biñ ko sosee, biñ tuxusee fii ci atum 2011 ak léegi, ñi fi jot mokkal Alquranul Karim mi ngi toll ci 116 personnes mokkal nañ fi Alquranul Karim ginnaaw bi ñu tuxusee 2011 fii ci daara ji Jannatul Mahwa. Mu di 116 nit jot nañ fee wattu Alquranul Karim. Ñi nga xam ne nag ñoo fi jot a bind kaamil ginnaaw biñ tuxusee fii ci Jannatu ak léegi, mi ngi toll ci 49 personnes, maanaam di 49 nit ñooy limub ñi nga xam ne bind nañ fi kaamil ginnaaw biñ tuxusee ak léegi. Ñi nga xamante ne si nag ñooy ñi nga xam ni ñooy jot a beqi jamono yi ñu toll ci biir daara ji, mi ngi toll si 35 nit yi ñuy wax ak yéen ñi ngi beqi ci biir daara ji. Ñi nga xam ne nag ñooy ñi fi mokkale ren ji mi ngi toll ci 17 nit, 17 nit ñoo xam ni wattu nañ téere bi Yàlla bi ci atum ren mi. Léegi nag kon loolu mooy leeral yi nga xamante ne si ni aju woon na ci exposé bi nga xam ni amal nañ ko fii ci buntu baas bi, bëggoon koo ànd ak yéen ci mbokki jullit yi ngir leeral leen li nga xam ni moo fi xew. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaay yóbbu ma daara, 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 ba yóbbu ma daara.
Dama bëgg baax man.
Ci daara la baane, dama bëgg texe man ci daara la texe.
سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonenteem bi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, nuyób jullit bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaara bu baax ci jataay bu tedd bii di jataayu Alquranul Karim fii ci daaray Daarul Habibi, ci njiital Sëriñ Hamdi Moustapha Diop. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, waaye di nuyu waa daara ji ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi jàngalekat yi, waaye di nuyu dongay daara yi, di nuyu waajuru donga yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi yépp. Rek kenn xamul ni mu toll. Kon jaara joo xam ne def na njàmbaar ba am 17 donga, booba liggéey liggéey bu kawe lool la, kawe na njort lool, macha Allahu taala. Su ko defee kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Amdi Moustapha ak mbooleem ñi koy jàppale liggéey bi, suñu Borom gën leen cee may kattan, waaye gën leen cee may wér, ba at mu nekk suñ ci yegsee rek ni ñu ko defee ñu defee ko nu raw noonu. Su ko defee kon ren mel ni ne am nañ 17 donga incha Allahu taala. Kon xam naa ni ñu ko defee woon lañ koy defee, dañuy ubbi jataay bi ci lenn ci dongay daara ji ñu gungeel ñu suñu mbokk yi mokkal Alquran. Danañ ci jël ab lim ci ñoo xam ne dañuy gunge ñu barkeelu ay ayat. Su ko defee su ñooñu jeexalee, Danañu dugg ak yéen nag mubasharatan ci donga yi nga xam ne ñoo mokkal, di 17 donga. Su ko defee, suñu leen dégloo ba am ci lu tolloog 14 donga, incha Allahu taala danañ taxawanali programme bi, dugalal leen ay anachid yu am solo yoo xam ne dafay delluwaat ci biir yar, waaye dafay delluwaat ci biir ab jullit naka lay wéetale Yàlla, muy ay anachid yu am solo lool. Incha Allah danañu ko boole ak tari bi ñu àndandoo. Su ko defee, su jeexee ba ñu agsi ci ñaari donga yi nga xam ne ñoo des ci war a tari, xam ngeen ne daara ji, ni ma koy faral di waxee, dafay daara ju mag joo xam ne daaray royukaay la. Ba tax na loolu day tax daara ji dafay jël démb, waaye day jël tey. Dañuy xool lañu baaxle woon démb, muy ay valeur di ay qualité, daf koy jël, du ko bàyyi. Waaye bu ñu ñëwee ci tey, lim baaxle, li tey baaxle ci modernisation, da koy jël. Su ko defee kon dañuy wax ne dafay boole démb ak tey. Daara ji ci anam googu lay dox. Kon ci biir loolu danañu leen andil benn discours boo xam ne dañ koy def ci làkk tubaab ak benn dialogue boo xam ne ñaari donga ñoo jàkkaarloo di dialogue ci làkk tubaab. Suñu noppee, incha Allahu taala, madame bi nga xam ne moom moo leen yor ci fànn googu di fànnu làkk tubaab bi, dina jël kaddu, waxtaan ak mbooloo mi, wax yéeney daara ji ci dugal giñ ci dugal français, ngir gis nañ ne nit ñi fiñ toll ci jamono jàpp nañ ne loolu lu ñu mënta ñàkk la. Gannaaw jàpp nañ ne nit ñi jàpp nañ ne mënuñu koo ñàkk, te ñu nit liñ leen di jox muy Alquranul Karim jàpp nañ ne lu ñu mënta ñàkk la, kon war nañoo mën a fexe ba def ay effort ba suñu leen jàngalee Alquran ba noppi, ñu mosal leen ci loo xam ne danañ ci mën a liir, mën a bind, ba bu ëllëgee suñ ci bëggee jàng dem, danañ ne fekk ñu am ci aw yoon. Su ko defee loolu bu jàllee, incha Allahu taala, danañu dikk ci kaddu yi nga xam ne ñoo fiy jàll. Mu mel ni kaddu yi fiy jàll nag, bi ciy jiitu, wax nañ ko ne daara ji daf koy faral di woote muy jataayub diine, di woote waxtaanu diine woo xam ne day bëgg ku fi ñëw booy dellu nga yóbbaale bind. Ba tax na ren, incha Allahu taala, ki ñuy defal waxtaan wi mooy Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Incha Allah moom nañ tànn mu war ñoo jàllaleel thème bi ci 45 minutes, 45 minutes. Su ko defee, su noppee, Sëriñ Khadim Ndiaye Rachid dana ko defal ay taaliq ci waxtaan wi mu doon def, ngir kenn ku nekk ci ñun suy dellu mën a yóbbaale bind boo xam ne da ngay wax ne Daarul Habib yi seen woote ba, ba ma fa demee laa jëlee, fa laa jëlee bind bi. Te ñu xam ne Daarul Habib yi loolu moo doonoon yitteem naka jekk. Xam ngeen ne ci taarix bis bi niñ ko daan wootee bu njëkk, dañ daan jël thème bu yitteel jullit ñi, ñu ñëw fii woo borom xam-xam mu yaatal ci lool, jox ko waxtu wu doy sëkk, mu yaatal ci, jullit yépp jariñu ci, ñu wut benn xale mu ubbi, suñuy jeexal benn xale tëj. Loolu moo doonoon cosaanu lu woote bi. Waaye xam ngeen ne comme demee na noonu te daara ji daara Alquran la, te ni ma koy faral di waxee, jamono fi mu toll ci communication, képp koo xam ne yaa ngi produire dara ci l'islam mu nekk lu am solo, médiatiser ko ba man cee woo jullit yi, loolu lu am solo la. Moo tax léegi ñu boole ci loolu, saa suñ ci accès suñuy woote jataay bi, dañuy xool ci biir daara ji ñi nga xam ne mokkal nañ ci at mi, ñu dugal leen ci, boole leen ak bis bi. Loolu mooy sabab bi, incha Allahu taala. Kon conférence bi ren, sëñ Mouhamed, sëñ Moustapha Diop Ndar moo koy def. Su ko defee, su noppee, incha Allah, ñu dugg mubasharatan ci kaddu gi. Kaddu gi nag, bi ci jiitu mooy kaddu invité yi nga xam ne woo nañ leen, ñuy ay kilifa diine ak fu ñu mën a bàyyi ko. Incha Allah danañ fi am kaddu. Bu ñu ci yeggee, danañ wax kan mooy wax ci seen tur. Su ko defee, bu kaddu googu jàllee, kaddu way juru donga yi nga xam ne ñoom ak sëñ Amdi ñoo bokk liggéey bi, te kenn mënta dem bàyyi moroomam. Ndax damay faral di wax ne daara, donga daara la, sëriñu daara, waaye way juru donga daara, muy ñett ñoo xam ne kenn mënta bàyyi dem bàyyi sa moroom. Mel ni ne sëñ Amdi nag def na li ko war, jàngale na. Incha Allah donga yi danañ ñëw def li leen war, mooy wane li ñu leen jàngal. Kon waay jur yi mënuñoo ñàkk am kaddu, danañ joxe seen gis-gis ci liggéey bi, incha Allahu taala. Su ko defee, bu kaddu googu jàllee, kaddu donga yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba mokkal Alquran, delluwaat ci seeni kër, ñii nekk ay jàngalekati Alquran, ñii nekk ay commerçant, ñii nekk ay jàngkati métier, waaye ñooñu yëg nañ ne seen diggante ak daara ji, yëg nañ ne seen diggante ak sëriñ Hamdi Moustapha, kóllëre rek, kóllëre rek moo fa dox. Ñu ñëw takkatoo def wenn say nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi. Ba li ngeen gis mu taxaw fi lépp, ñoom ñoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom Di joxe seen xalaat, di joxe seen doole, di joxe seen alal. Kon ñooñu, incha Allahu taala, danañ fi am kaddu. Kii joxe seen kaddu ci ñoom, bu ñu ci yegsee, danañ ko gaaral mbooloo mi, incha Allahu taala. Su ko defee, geneen kaddu gi ci topp mooy kaddu Sëriñ Daam Jóob mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji, di wayjuru Sëñ Amdi. Famille boobu ba nga xam ne ci la Sëñ Amdi Moustapha bokk, xam ngeen ne daara ji seen daara la. Incha Allahu taala danañ joxe kaddu ci turu njaboot gi. Bu ñu ci àggee, kiy joxe kaddu googu danañu ko wax, mu yëkkati kaddu ci turu njaboot gi, incha Allahu taala. Bu ko defee, kaddu yi, ñaari kaddu yi nga xam ne mooy jeexal jataay bi, mooy kaddu Cheikh Mouhamadul Fadil Ndiaye, nga xam ne moom moo jiite njàngale mi ci daara ji yépp, ak xam-xam bi ak organisation bi ngeen gis ci daara ji. Lépp lu xale yi ñëw ci taar, mook Sëñ Amdi ñoo ciy diisoo ba gis ne yoon wi moo gën a rafet ñu jaar ca. Kon kàddoom dina jàll. Bu noppee, Sëñ Amdi Moustapha Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di mudiiru daara ji, mooy ñëw tëj jataay bi. Ñu ñaanalante, ñaan suñu Borom nangul ñu yëngatu yi, ñu joxante waat rendez-vous ba déwén, incha Allahu taala. Xam naa noonu lii mooy programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a doxal. Ñu bëgg a gàttal lu ñu man suñ kem kattan nag, fexe ba 4 waxtu fu mu jotee ñu yëkkati jataay bi, incha Allahu taala. Liggéey bi nag ñu di ko séq ak suñu mbokk Cheikh Mahamadul Fadil. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo rek, woo mubasharatan dong bu njëkk bi mu ñëw daal di ñëw, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Xam naa ni ko Cheikh Jili waxee rek, kàddu yi mat na sëkk. Dañuy dellu di dalal mbooloo mépp rek, di leen ndokkeel, di rafetlu jéego yi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq, fay leen aw yiw ci jéegoy ñëw yi ak jéegoy dellusi yi. Bu ko defee, dañuy jox Sëñ Jili rek mu wéyal, incha Allah.
Bu njëkk bi muy Sëñ Alxaaji Sekk, mu ñëw barkeelul ñu ay ayat rek, incha Allahu taala, ñu ubbee ko jataay bi. Kon Sëñ Alxaaji Sekk, bu fekkee mi ngi ñuy dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله. فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا
وإنا إليه راجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. صدق الله العظيم.
Dañ ñoo annoncé ne ñi mokkal ñi ngi jege dugg si, war fee kon xam naa ñu waajalal leen rek ñu dugg si, incha Allah, ñu woyal liggéey bi. Mu mel ni xale yi xam naa ñàkkul anachid wala way woo xam ne dañ leen koy teeroo, tatagalee leen ko ngir am solo bu am solo mokkal Alquran, am solo bu mu am solo. Waaye téere bi dayo bi nga xam ne am na ko ngir waxi sunu Boroom tabaraka wa taala la. Nga xam ne Alquran mooy ummul kitab, mooy ndeyi téere yëpp. Amul benn téere boo xam ne am na dayo ba jege Alquranul Karim. Nga xam ne ba mu wàcceeg léegi nangami at yu yaatu la lool, waaye ba léegi jamono mënu koo raw. Saa bu ñu xalaatee jamono ba andi, day fekk Alquran waxoon na ko ci at yu yàgg lool.
Yaa ahlal Qur'an, jóg leen taxaw sargal.
Bu ko defee ñuy sàkku mbokk jullit yi fi teew yëpp ñu taxaw rek.
Alquran, jóg leen taxaw sargal.
Fukki ndongo yeeg juróom-ñaar yi xam ne ñoo wattu téere bi. Kon ñun ñëpp ñu taxaw sargal leen.
Yaa ahbaabal Qur'an, jóg leen taxaw màggal.
Moustapha ci liggéey bu rëy bi, waaye ci liggéey bu rafet bi, macha Allahu taala. Kon bu ko defee ñëpp mën nañoo yegg suuf, ñu bàyyi xale yi rek ñu taxaw ngir ñu mën a
Alquran, jóg leen taxaw màggal.
Xuru jugule taxaw magal.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Abdu Salaam moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Seexuna Jóob moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal.
Moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Sëriñ Dam Silla moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Moodu Jóob moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Sëriñ Hamdi Jóob moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Abdu Lahad Fall moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Maam Seex Tuure moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am mokalam.
Soxna Lawbe Gey moom de mokkal naay.
Yàlla buur, Yàlla barkeelal am.
Sëñ Hamdi Mustafa amatina ndam.
Daarul Habib am na ndam, Lislam am na daara.
Sëñ Hamdi Mustafa amatina ndam.
Daarul Habib am na ndam, Lislam am na daara.
Gis nañu dugg si bi nga xam ne suñu doom yi, waaye suñu rakk yi, suñu jàmbaar yi dugg si nañ ko, mooy ñi mokkal téere bi. Ni ma ko waxee léegi, mu toll ci 17 donga, di liggéey bu rëy lool, waaye di liggéey bu rafet lool, di liggéey bu taaru lool. Ñu ñaan sunu Boroom mu nangu lépp. Macha Allahu taala, comme ni ñu ko waxee woon, gis ngeen ne ubbi woon nañu jataay bi ci lenn ci dongay daara ji, ñu gunge seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo wattu téere bi. Gone yi doon gunge nag, gis ngeen ne mokkal nañ li ñu jàng, waaye góor-góorlu ci jéem koo rafetal, macha Allahu taala. Loolu nag njàmbaar la gu mat sëkk. Waaye di fàttali mbokki jullit yi fi teew, muy góor muy jigéen, baas bee nga xam ne mi ngi ci buntu daara ji, dañu fay wane lenn ci kiimaanuk mbind mi nga xam ne lenn ci mbindu mag ñi ma nga fa, waaye lenn ci mbindum waa daara ji ma nga fa. Kon ñu koy fàttali bokk yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi, ku yegsi rek mën na faa dugg visiter ko door a jàll si ci biir, wala ku dugg ci biir sax bu nuyoo ba noppi rek mën na faa dellu mu dem visiter ko, ndax lu am solo la lool ci ay xeeti mbind yu wuute, waaye ay xeeti mbind yoo xam ne ay taarix la, ndax mbindum mag ñu baree bari ma nga fa. Waaye it ñu wane fa lenn ci waa daara ji ci seen rafetaayu mbind, waaye ci seenu teg aw yoon ci liggéey bi, ni ma ko waxee léegi, nga xam ne dañuy jël démb waaye dañuy jël tey. Barakallahu fiik, yàlla na Yàlla barkeel.
Soxna Astou Fall.
Kon ñu woo donga bu ñuy wax Soxna Astou Fall, moom it mu ñëw barkeelu ay ayat bala ñoo dugg ci ñi mokkal. Xam ngeen ne ñi mokkal dugg si nañ, te ab lim la boo xam ne lim bu takku la, te incha Allahu taala li ñu bëgg mooy fii ak suñu diggante ak tusbaar ñu jàllale leen ñoom ñëpp. Moo tax xam naa lu ñu mën ci gàttal ñiy gunge rek dañu koy def rek dugg mubasharatan ci ñiy mokkal incha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرءوف رحيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.